Loolu da ko dund li ngay wax nii yëpp.
Dama koo dund, dundati ko.
Ci naka noonu?
Ay menaces, man ci menace laa dëkk ba tey jii.
Maanaam tey jii yaa ngi jot ay menaces ba léegi nii?
Après ni ma envoyé, naa la envoyé audio.
Léegi jamono jii may wax ak yow.
Fi may wax ak yow nii.
Mais loolu est-ce que léegi ay numéro inconnu la wala am
Kii du numéro inconnu. Kii moom mu ngi ma ñoom léegi bu njëkk ba lañ doon def inconnu, mais léegi defatuñu inconnu.
Ni mu la menacé, est-ce que mën nga ci ñëw en direct?
En direct boobu dinaa ko mën, xaaral. Loolu moom boo ma ko laajee daanaa ca sawar bu baax a baax a baax a baax, parce que waa ji mu ngi nekk fee nu tuddati, Mauritanie. Waa ji Mauritanie la nekk, waaye waa ji lim ma wax, weñ bu ca dal dee. Weñ bu ca dal dee ak beneen nitu Farba Ngom, poulain wu Farba Ngom bu tudd Ama Ñaan. Kooku moom daf ma tëkku carrément, ne ma carrément dañ lay rey. Dañ lay rey carrément la ma wax, nëbbatuwu ci, làqatuwu ci. Waaw. Ah, en attendant lii bi lii nag dama ko bloqué woon, mais dinaa génne léegi léegi audio yi, parce que audio yi circulé na fu ne, dama ko partagé.
Mooy audio kàddu yu ñu la menacé.
Audio kàddu yi ma menacé. Te defe naa nag nit looy wax lu ne rek danga koy teg ci preuve, Sénégalais yëpp déglu ko. Waaw. Menace yu dul jeex dama koy jot.
Est-ce que yaa ngi ciy dem ci yoon ngir tamit fexe, par exemple boo clamé leen ci yoon, ndaxte boo xoolee menace dafa nekk li nga xamante ne tamit suñu yoon da koy am nu mu koy demee.
Man damaa kalaame, damaa kalaame ba sonn. Bañ ma indi, indi nañ ma ay nit ba sama biir kër.
Fi nga dëkk nii?
Fi ma, non, Dakar Ouakam. Man en l'espace de 3 semaines, yeggul 3 semaines, toxu naa ci ñetti kër. Sama loxo bi ci lañ ko xottee woon, mu ngi nii. Ci lañ ko xottee woon. Dem naa ba dugg ci oto bi door lii. Kii mu ngi nii. Menacé ma en direct.
Salamu aleykum, Falmata Ndiaye. An de mi artira e ma salminaango ni. Eyi. Mi heɗiima live ma gooto, mi heɗiima conférence presse ma gooto. Aɗa haala ɗon, aɗa wiya Haalpulaar en, ene wiya neɗɗo ko banndum, ngol ɗon konngol ɓuri ɗaccude. Allah bonnima jaasi. Allah bonnima jaasi. Kono a jaasi, a jaasni he Haalpulaar. Kono an jaasi, an a wona Haalpulaar. I an Jolfo ko wi, nite e mbokkam. Neɗɗo ko banndum, an kay nite e mbokkam ɓooyi ɗo e circule, kono hol haalɓe ɗum? Joni fof nani en kaala ɗum. Ay onon ngacce fitina, ngaccon seyɗaane, ngaccon wonde seyɗineeji. Ngoppe wonde seyɗineeji. Ay an ko jahata ko yimɓe fof nganndi ɗum hankadi. An kaalanɗa ko Fuuta feewnaaka. An sa ruttiima kadi a wi Haalpulaar ɓe ngaccu wiide ko neɗɗo e ko banndum. An ɗum hay Allah, hay Allah e hoore mum wi ko neɗɗo ko banndum. Ɗum firtaani ko Haalpulaar, sinno wino ko pullo ko banndum. Faami, Haalpulaar ko banndum, walla Jolfo ko banndum. Ɓe mbiyaani noon, ɓe mbi ko neɗɗo ko banndum.
Lii, est-ce que mën nañoo xam ni lii moom mooy
Dégg nga, dégg nga, nee na man xaj laa, xaar, dégg nga.
An kay ala jarani min birduma. An ka
dañ may wirde ba ma dee. Dégg nga.
An ka jasɗo, an ka rawaɗo, an ka kuɗaɗo. Kadi mi wonta haaldude ma haalde ɓuuɓka. An ɗo ngonmi ɗo, numéro ma moom sar ɗum partout. Mami sar ɗum partout. Ngannda noon an ka jasɗo. An ka jasɗo. An a wona pullo. Wallahi a wona pullo. An kam min ngannda no ngummiɗa, ya yiilo e bamma, ƴeewa to bamma woni. Ƴeewa to bamma woni. An a jeyaaka e ƴiiƴam pullo. Neɗɗo no haala ɗum. An kay mbiɗa ko yo guerre an ka kuɗaɗo. An kay nitto e mbokkam koye ɓadi adi neɗɗo ko banndum. Nitto e mbokkam. Ɗum kay adi banndum, ko neɗɗo ko banndum.
Léegi bu ko mënee, waaw, bu ko mënee tënk. Waaw, tënk par exemple nga ñëw ci lii pour téléspectateurs yi mën a xam lii moom neen kàddu la nii.
Waaw, ma dama supprimer woon lii sax, mais ma génnewaat ko mu gis ko, mu ngi nii. Nee na ma, nee nañ ma dugal xalwa nii. Dañ may rey. Te sama numéro dina ko partager partout. Man duma nit, xaj laa. Man ma naa dem wër ji sama Waaw, dina ma rey physiquement.
Dana rey physiquement.
Waaw, duma nit, xaj laa, te sama numéro partout dañ ko partager. Te naa dem wër ji sama baay. Comprendre nga? Du olof moo njëkk wax nit mbokk la, man ma ne naa bàyyi neɗɗo ko bandum. Xam nga bu ma nee neɗɗo ko bandum, slogan boobu dañ ko war a bàyyi. Sénégalais dafay nit koo xamante ne boo waxee moom, na mu bëgg a waxee, na mu bëgg a dégg rek lay déggee. Nu ko arrangé wu du ko déggee. Parce que tey nit boo amul mbokk doo dem. Ku nekk am nga mbokk bu la jëriñ ak bu la jëriñu.
Kon da nga jàpp ne yoon dala seetaan si, par exemple ni ngay
Bi garaaw, bu gën a garaaw am na problème mu Farba Ngom.
Mamadou Niane dafa ne ma carrément dañu lay rey, jënd nañ la paaka pour yow, wax ci wax yu yéeme te mu jëwul fenn.
Da nga jàpp justice da ciy seetaan?
Dama seetaan, man justice dama seetaan, man justice dafa seetaan si tous les plans, ndax xam nga ne nguur kenn mënut a xeex ak moom, waaye du tee man sama wareef dama koy def. Maa ngi nii di portaat plainte Fouta, di porte plainte international. Dinaa dem ba Matam ba déposer sama plainte ca procureur, def tamit plainte international.
Est-ce que ñiy xeex àq ak yelleef doomu aadama am na ñu lay approché ngir fexe gën la ci dooleel ci menaces yi ngay jot ak bundu xataal?
Waaw, ñu ngi ma ciy jàppale. Ñu ngi ma ciy jàppale, ñoom ñi di xeex àq ak yelleef doomu aadama, ñu ngi ma ciy jàppale. Réseau des femmes aussi ñu ngi may jàppale ñoom ñëpp. Ma leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp. Ñu ngi ma ciy jàppale, waaw.